Modou Mohamed Ndiaye.
Jaase la loru bàjjana mooy noppam wala sa publicité yi nga ñu indil kay nag Boubacar yow la rek.
Yéen a ngi may tooñ de.
Yéen ñan?
Yéen. Yéenam guy ak yéenam ndaqaar.
Xam nga yow. Partenaires yi dañ laa bëgg ba foo nekk rek. Ñu fees fa dell, macha Allah. Moo tax tey bu ñu la defee woon journal 12 heures yi nii lay demee, mënuñu ci dara, loolu sante ko Yàlla rek. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di am mbégte lool.
Ah jërëjëf waay, may dem naa mbégte.
Xam nga équipe bi Arsenal jënd na joueur am.
Jënd na joueur.
Ña lan la jënd?
Màggat ña rek. La su la gazette yi nga xamante ne ji ku doxul France Ku doxul France nu muy doxee Angleterre.
La Gazette. Bismillah.
Maa ngi nuyu waa Sénégal. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire. Dama bëgg a décourager ci club boobu.
Ndoye Bane.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi sant bu baax.
Ndoye Bane moom Sénégal sa équipe ko mu jënd?
Sama équipe. Man ndax am naa équipe.
Ah.
Mercato bi ñoom ñaar ñaari tali Pikine, AS Pikine nag ñi ñëwoon seeti Youssouf barki dem ñooñu commencé nañu jënd.
ñooy Génération foot.
Waaw, man yooyu équipe yooyu laa bokk de.
Waaw, ñooñu jaay nañu.
Waaw.
Ñooñu ñooy.
Am na ku dem
Jaay nañu ñetti joueur.
Waaw, loolu Waaw, man
jaay nañu ñetti joueur. waaye mais kenn jëndut de fu mu ne nii.
Kenn Waaw, mais na rajo yeeg télé yi commencé jënd mercato bi ba nga ma woowee ba may avant may ñëw fi nga woo ne ma baan mercato bi ubbi na de, man ko boobu loo may wax nii boobu maa ngi de l'autre côté.
Sénégal kenn jëndut kenn. Non, yaa ngi Walfadjri.
Waaw, fa laa nekkoon.
Waaw.
Ma toog une semaine rek gars yi ni ma kar woo. Ma toog ak kilifa gi ñuy waxtaan ba pare rek, ah man quoi jóge Sochaux dem Real de wala Barça moom loolu yoonu yokkute la. Yoonu yokkute jour nga jëlee ko Sochaux yóbbu ko Barça wala Real.
Waaw.
Du yoonu yokkute.
Baan baan moytul sa bopp.
Lu ma wax.
Man dama ne la rek mercato bi ubbi na.
Waaw.
Man loolu rek laa la wax.
Kon
waaw, man loolu la Waaw.
ñu teg ci une semaine ñu woo la. Point.
Sochaux nga nekkoon.
Non, dama ne moom ba ma ko waxee dama ne ko jóge Sochaux dem Real baax na loolu la.
Kon Sochaux nga jógee dem Real.
Waaw.
Ah kon baax na.
Ah loolu la.
Bismillah.
Nag Yàlla dimbal
dama doon wax nuyul waa Sénégal baan.
Kii moom Division nationale la jóge moom.
nuyul waa Sénégal.
Non, man centre formation yi ci laa jógee. Garaawul.
Ma ne. Nuyul waa Sénégal baan.
Waaw, waa Sénégal maa ngi leen di ziar di leen bëggee.
D2 nee na fa laa jógee D2.
Oh.
De digge D2 mu nekk national la la wax.
Ah ma ne maa ngi joué sama Ligue des champions bu baax man. Ah di ziar ñëpp ñiy dégloo ñiy seetaan ak maa ngi leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla na jàmm am ci réew mi. Di ko ñaanal ñëpp ñiy déglu.
Amin amin.
Mais gis nga baan.
Waaw.
Boubacar, gis naa ñu bëgg xalaas ba tàyyi waaye gisuma ñu ciy dab waa salle de vente.
Gis naa ñu bëgg xalaas ba tàyyi bés boo demoon ca station ba ca fële.
Waaw, fan?
Nu mu tuddati boo génn Mbuur.
Waaw.
Station booba.
Waaw.
Boo génn Mbuur boo fa demoon.
Ñu ngi may woo.
Dañ maa wan sama bopp.
Ah mooy
wan ma li ngay filmer.
Waaw.
Di ko dugal.
Waaw.
Wax ma la ma waxoon.
Waaw.
Wax ma la nga waxoon.
Waaw.
Wax ma la waan ban.
Waaw.
Ah waa salle de vente deuxième la ñuy daw.
Man su émission bi jeexee Dama ni.
Salle de vente jàmbaar lañ.
Deuxième la ñuy daw.
Man la waa bitim réew.
Xam nga ñoom wanuñu la sa bopp. Ubbiwuñu téléphone bi ne la xoolal bés bi.
Waaw.
Ne la xoolal bés bi yaa ngi nii.
Waaw.
Kon ñu ubbi téléphone bi wan ma sama bopp ñoo la man.
Ñooñu sor nañ ci classement.
Dama ni waa bitim réew.
Waaw, sori nañ ci classement bi.
Ak kilifa yi nga xam ne heure bi dañuy wérd. Am na kilifa yoo xam ne heure bi dañuy téye kurus. Dañuy téye kurus, dañuy déglu bu baax a baax a baax xalaas. Et puis soo paree dañuy jël xalaas bi di la ko envoyé waat yow. Mais ne yow amoo ko.
Mbégte la rek. Sant Sant Yàlla rek baan.
Mbég non, mbégte la waaw.
Ma door la bi en fait xalaas express la wala mooy taximaan yeeg ni ñuy def. Am na benn taximaan bu fi ñëw. Nee na dimanche bi nga xamante ne ji bañ ci jógee altine ba dañoo woori, maanaam jour avant Korité bi. Dafa yeboon benn client poste Thiaroye. Yóbbu ko Ngaay.
Mexe.
Très bien. Client bi fàtte foofu benn mbuus, benn sachet boo xamante ne ji nee na ay yére xale ñoo ci nekk, ay produits cosmétiques muy ay diw ak ay laj kolañ ak café Touba. Waaw, nee na café la bu ñu saaf ba dëbb ko ba pare.
Ak yeneen.
Ak yeneen. Léegi nag kooku noonu moom bagage yi na ñëw mottali ya ca nekk. Ñu boole kook taximan bi. Mu dem jëli bagage am.
Yaa ngi numéro taximan bi.
Waaw.
C'est bon, man mi am taximan moo fi indi benn sac tey ci suba. Sac bu xaw a yem ni. Daal bu defee bagage. Moom tam ñu ngi koy xaar. Am na benn sunu benn soxna su Mbàkke Mbàkke soo xam ni tamit dafa waddal dafa bàyyi ci saak tamit benn ci taxi benn saagam boo xam ne dafa def bagage yi jigéen. Ay tissu yeeg ay mbasin, maanaam bagage yi jigéen. Su fekkee taximan bi gis na ko rek na ma ko indil man wax kooku sama sanga.
Kii daa war a voté.
Waaw, wote.
Taala Fall.
Waaw.
Talla Fall, sa carte d'identité yu bees yi, carte d'identité CEDEAO yu bees yaa ngi nii. Talla Fall.
Sama militant la.
Sa militant la. Lu la wóor ne du militant Ablaye Wade.
Sama militant la.
La wóor ne du militant Ablaye Wade.
Moom ku la wóor ne moom nekkut ak Ablaye Wade moom it.
Non, nekkuma ak Ablaye Wade.
Waaw, mi ngi noonu.
Yàq dil bi waaye yow tamit nag. Ma lay dimbali kay. Waaw, mais
man xam nga rek man damaa kii.
Ah, bismillah, fu ñu tàmbalee.
Mais xam nga lu ma jaaxal ci carte d'identité yi. Ñi jotagul bëgg nañoo jot, ñu jot ñoo ngi réerle. C'est extraordinaire.
Papis mi lu ko dal. Fee piis.
Pisco.
Luy piis.
Boubacar kii. Xëy na dana am ñum def ay ree waaye du ñàkk ñu ko ci yërëm.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Xale bu jigéen la boo xam ne am na 32 at, 32 ans.
Ndeysaan.
Yàlla nattoo ko. Heure bu yeewoo rek lal bi tooy.
Ndeysaan.
Maanaam ba fi mu toll at yim am. Ñu baal ma ci kàddu gi waaye terewul day sawlal. Jéem na ko muñe boor bu nekk, mais nee na li koy gën a gêner sax mooy kër ga dafay wax ak ni ñu naan ko yow noppil, sawkatu lal bi nga doon. Ci mag mu am 32 ans, bu doon góor sax mën na ko muñ, mais gis nga jigéen ak ni kersaam bare.
Doo mën a sëy.
Jigéen buy soree yére mu tilim rek munta génn.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc bu ko ci lii dalee, moo tax mu ñëw. Ma ne baan nañ ko dimbale jàllale ko. Xëy na fait divers a ngi ci, waaye booy seet defal ci Yàlla ëpp. Ñi ko mën nañ ko dimbale.
Yàlla na jaar fam jaar, Yàlla na jaar fam daan jaar. Ndaxte ndaw si boobu su après naa la woon photom, su ma nee la kii mooy tuur ndox guddi, da nga naan ma déedéet.
Déedéet kay.
Waaw, am na ñu ko mag ñu koy def nag, ndax indoon naa fi ku ndaw su am 42 ans di ko def. Am na sa waaja yoo xam ne ñoom lañ kooko lañ ko boole.
Serigne Ousseynou Kane.
Waa kan, waaw, kan moomee tamit sonal nañ ko lool, ñu ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax. Mais lii nii dafa doon feebar boo xam ne feebaru yaay yi la, feebaru papa yi, parce que dañu dara gënul métti nga am doom ju am 30 ans, 32 ans, 35 ans, muy góor wala jigéen di ko def.
Ndeysaan.
Léegi nag soo amee doom ju am 15 ans continue di ko def, da ngay tiit. Yow yaay da ngay tiit, da ngay jaaxle, sa doom ji du mën a vacances, du mën a dem fenn, yow rek la mën a dëkkal. Waaw.
Day na waar.
Te borom xam-xam yaa ngi fi, hôpital yaa ngi fi.
Ñu doxal.
Doxalal.
Jox ñu jaase.
Depuis ba ma nekkee xale ba léegi. Waaw, te léegi nii am naa 32 ans, waaye damay saw lal ba léegi. Lu nekk dem naa fa, fu nekk dem naa fa, damaa fajoo faju faju ba sonn. Ba tey mënuma fexe ba faj ba wér. Mais ma bëggoon ku ma jàppale. Man nag soxlaaw ma xaalis, soxlaaw ma daal, ndax maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Man ku ma jàppale ma faju rek laa bëgg, ku ma booleeg ku ma mën a faj, ndax fu ngeen mën a xalaat man dem naa fa. Depuis ma nekkee xale ba léegi, sama ak sama yaay fu nekk ànd nañ fa, fu ne ànd nañ fa, ba ni ma nekkee mag, sama yaay noppale ko. Fu ma dégg ko nii ne dañuy faj, dem naa fa di faju, waaye dañuy lekk sama xaalis rek, amul fu ma demul. Xam nga mag bu am 32 ans ngay tëdd ak sa rakk ba nga xamante ni yaa ko magee 10 ans, bu ngeen yeewoo sa kanam tooy xepp xepp xepp, moom kanamam woowu kenn, xam nga loolu neexul ci xol. Ba pare te suñu kër koo waxal loolu way lañ ko def, koo waxal ñu ne ma toogal tey sawkatu lal bi nga doon. Loolu metti ma, damay toog sama xol day naqari, sama xol day jeex, sama àdduna bi. Des fois damay toog xaaw rek laay bëgg, ndax magum jëm ba nga xamante ni booy génn da ngay kuusu, fooy dem da ngay kuusu. Man nag soxlaaw ma xaalis, soxlaaw ma dara, ku ma boole ku ma faj. Maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Soxlaaw ma ku ma jox xaalis, soxlaaw ma dara, ku ma faj ma wér rek laa soxla.
Waay waay.
Gis nga li ma la doon wax, nee naa la yëf yi jéggi na dayo.
Gis nga dafa ëppi loxo de.
Ah, doy na waar.
Dafa ëppi loxo, am na ñoo xam ñu ngi ci sëy sax di ko def. Am na ñoo xam ni am nañ jabar di ko def, am ñu am jëkkër di ko def.
Loolu ak fàtte la wala ak feebar la?
Man nag feebar laa ko Yu ci ëpp sax kay.
am na ci yoo xam ne feebar la.
Parce que xam nga 32 ans moom bis boo ko demee ba am ko, yaakaar naa soxlaatul ngay ñu naan la ay nelaw yu bëgg, damay gént di tuur ndox. Feebar laa ko teg.
Waaw, feebar magum jëmm.
Feebar laa ko te lu ci bëri nag nee nañ raba koy def, xaw ma nag.
Am waaw.
Xam nga fii Sénégal moom ñaari feebar bu la sonal rek ñu ne seeti sëriñ si, mais léeg-léeg aussi docteur yi dañ ci am wàllu.
Docteur kii nag moom nee na dem na ci docteur yi, dem na ci buxaaba yi, dem na ci sëriñ si, dem na fu ne.
Ndeysaan.
Waaye tamit am na yu fi mag ñi bàyyi de, lu fi mag ñi bax. Loo ñoo yoo xam ni soo demee ngaabu dañ la ko sant, dañ la ko dañ ko di nga gis payi wala maire yi di ko def la defal seen doom yi. Nga dem pire noonu ay genre kii yoo xam ne nag dem ci ñaankat nag mu ñaanal la, dem docteur tamit xool ba xam tamit mbir yi duy rëcc noonu tamit ci la bul négliger benn côté.
Doy na waar.
Waaye xasum kàdd daal baax na ci moom.
Doy na waar.
Man Ndoye Bane ma wax loolu.
Bismillah. Bu ci topp.
Xalaas Express boo xam ne Mohamed Jo Diop moo ñu ko yónnee.
Express.
Di benn xale bu toll ci 2 at. Bon, comme mineur la, xam naa moo tax yeggul ci tur yi, BL Faye. Nee na dañu ko fekk mu faatu ci benn baaj. Xam nga baaj?
Dafa tëmb mbaadu.
Xam nga baaj, Boubacar?
Baaj, non, man na xaw ma loolu la.
Maanaam lu ñuy tabax la ci digg kër yi, di ca def ndox, comme genre réservoir la, mais dañ koy tabax. Xale ba fa la daanu. Yëf yi mi ngi xewee Touba, quartier Sam Njaxate, fa ñuy wax pàkkub ndongoy Serigne Saliou.
Dafa lab ci baat bi.
Ah, mort suspecte daal la Jo Diop wax. Gaa ñaa ngi cee def ay enquête, waaye am nañu ñoom ñi jokkoo ak Jo Diop, li ñuy ragal mooy xale bu dugg fa dañ ko faa dugal. Ndax baaj ak ni muy kawee, xale bu 2 ans war a mën a dugg ca baaj ba, xaw naa doy waar.
Baaj.
Doy na waar.
Jàng naa benn baat.
Gis nga.
Parce que it leneen lu ci tegu mooy nee nañu yaay ji da koo tërloon ci néeg bi, dem marché, ñëw fekk ko ca baaj ba.
Waa service d'hygiène, dama leen a bëgg a conseil benn affaire rek. Xam naa ni ñi ngi liggéey, waaye bagage yu périmé yi ñuy jëlee ci boutique bi, boutique yi ak marché, suñ ko dajalee pare, dafa am fu ñu ko yóbbu di ko taali fii ci booru Sendu.
Ci booru Sendu fu ñu koy taalee, waaw.
Suñu ko taalee pare, nañ taxaw mu taal bu tàkk ba jeex. Heure bu ñu sottee essence taal woon leen ginnaaw, am na ñu dul yàqatu woon ci ginnaaw dina xaar suñu demee rek ñu fay taal bi, jël la fa nekkoon dugalaat ko ci marché bi. Maa la may boobu tey. Gars yi dañ leen di topp xaar ba ñu jël affaire yi ba taal des ci. Suñu taalee pare dañuy taal seen oto yi dem.
Waa service d'hygiène dañuy ñëw, yu périmé yi ñu jàpp yépp ñu indi ko sa ginnaaw Sendu foofu noonu, daal di ko fay teg, daal di taal.
Waaw, taal. Suñu taalee nag, yenn saa yi dañuy taal dem. Suñu taalee dem, am na ñuy ñëw fay taal bi, jëlaat bagage di ko dugal ci marché Tëngéej beeg Bargny beeg, maanaam ci biir banlieue bi, dugalaat ko fa di ko fa jaayaat.
Beneen bi ci topp mooy est-ce que ñoom it bu ñuy taal danañ taal lépp?
Ah ci ah yaakaar nañ jàpp ne dañuy taal lépp rek.
Eh booy, bàyyi ma tontu ko. Booy, wóoruñu de.
Dama laaj.
Waaw booy, ñun dañ lay tontu, ñun tamit wóoruñu.
Kon baax na.
Baal ñu jàpp ne dañuy taal lépp rek.
Non, ñun wóoruñu.
Waaw, kon man xam nga Man may laaj it, li may laaj leeru ma.
ginnaaw ña ngay taal rek.
Waaw, ñun tamit diñ la wax.
Waaw.
Leer nañu nañ, wóoruñu.
Jàppal ñu ña ngay taal lépp rek. Waaw. Gars yi te loolu gis nga liy jógewaat ci bagage yi mbalit bi di duggaat ci Kër yi kenn xamu nu mu toll.
kër yi. Est-ce que dañ jàll ci bi ci topp.
Sa xarit Baye Ndiaye.
Waaw.
Waaw.
Mais xam nga ko.
Waaw, Baye Ndiaye man alburax.
Waaw.
Waaw.
Nee na teg nañ ko nattu.
Ñun.
Liggéey bi léegi 10 heures lay commencé. Day fajaru toog ci bureau ba. Du ubbi ordinateur am, du def dara.
Mais bërki dem romb noo fii di
Daf maa woo wax ba pare, ma ne ko waa mais copain, loolu rek nga ma doon doyee. Mu ne ma ah, il faut ma yeggale ko.
Wuy ma. Non, Baye Ndiaye muy organiser rek.
Waaw.
Wala Aziz muy organiser.
Waaw.
Ba Baye Ndiaye pare. Ba Baye Ndiaye takk ndigg la, ba Baye Ndiaye ne ca. Baye Ndiaye muy organiser Wally Seck fii nii. Tuuti ma dee.
Déedéet kay.
Baye Ndiaye mënumaa may jàmm laaja jaase jaase yi tuuti mu dee. Tuuti rek ñu suul ma.
Looloo tax kay ndaw sa di ko Baye Ndiaye, Baye Ndiaye adama saba.
Bismillah. Ci topp.
C'est que ban moo.
Bii ban la.
Maire baa ko wax loolu de.
Ah.
Bii sa banque yi rek.
Bankati.
Waaw.
Indeeti nga fi banque ban teg maa bañ a dugal ak banque yi.
Non non.
Banque la ak jarbaat ak bii daal lu nekk.
Jarbaat ak ndijaay.
Ah.
Kii gis na jarbaatam jóge daara ja, am lu mu def, mu sarsal ko boutique, indi ko Ndakaaru fii, mu ñëw fii Ndakaaru di jaay. Di jaay jàng bitim réew. Jarbaat bi dem ca banque ba ne boori Kolobaan, leb fa xaalis.
Eh way Samba.
Ñun ko waa suñu gisul fu ñu jox, mu joxe ndi numéro téléphone ndijaay ji. Ñun ko nañ dem sa kër, mu dem kër ndijaay ji. Ni ko sama kër a ngi nii. Won xoone meuble yi, gars yi daal di noté meuble yeeg yooyu, bagage yi fa nekk pour suñu gisul su fayul. Ñu dem nag ba banque ba am problème ak moom, mu fay ba càng. Banque ba ñëw nag war a jël bagage yi ca saal baak yëpp. Ndekete kër ga moom dafa loué fële, dëkkul sax ci kër ga faf.
Eh way Samba.
Banque ba war a ñëw nag jël bagage yi ndijaay jaag yëpp.
May ma ci boobu.
Déglu ndijaay ji.
Sama jarbaat la woon bi muy jógee Touba ca Daara ja, man na 5 at. Bi ñëwee nag ma yërëm ko nag, ubbil ko bitik, chargé ko bitik bi, dama ko may noonu sax, dërëm 15 jëluma ko ci, bàyyee ko moom 4 ans muy lijjantil boppam. Léegi nag bi muy lijjanteel boppam, man bi ma ko gëjee gis ak léegi sax, màggal gi mën na 2 at presque, mais màggal gi passé bi ñu màggalee lañ dajee Touba, foofu la dëkk, foofu laa ko mujjoon a gisee Yàlla. Ndeke daaw xaw ma ban weer sax la lépp xaalis ci benn banque bu nekk Colobane. Bi mu fi lebee lu mat 800 000 la wax. Léegi bi mu ko fayee di fay fay ba fay 200 000 yi, après nag mu mënatut a dem. Bi mu demee, bi muy mënatut a dem, bi muy mënatut a dem nag, ndeke bi muy leb banque bi, bi mu fa demee di leb, dañ na ko koo fi xam, mu ne mu joxe sama numéro téléphone, na ma man sama najaay laa fi xam, dëkkuma ci këram nag, waaye moom laa fi xam. Mu joxe sama numéro, mu joxe numéro bi, ñu bind ko. Après nee na ndaw si nag moom li ma wax dafa na ma andi na ma ba sa kër. Bi mu ñëwee ca kër ga pour ñuy visiter fu mu dëkk, mu ne leen fii laa nekk, fii laa nekk la leen wax, daal leen moom meuble yi ak télé bi. Léegi man loolu yëguma ci dara. Ndeke nee na femme bi nee na bi mu fa ñëwee ñoom jànq ba la fa fekk, jànq bi ubbil leen. Ñun liggéey nañ, ma sama soxna liggéey na, man maa ngi France, yëguma ci dara. Après nag léegi ñoom ñu bind télé bi ak meuble yi fa ne. Bi mu demee nag ba kalawu di fay ba fay 200 000 ba mu des 600 000. Léegi nag ñoom ñu woote jot sama doom bu jigéen, moo yor sama numéro bi, mooy voyage France, moom laa koy bàyyi. Ñu ne ko foofu la dëkk, mu ne leen déedéet, dëkk fi de. Ñu ne ko ankay, ñëwoon nañ fi bind meuble yi na moom moo ko moom ak télé bi. Léegi nag dafa fayatut, ñun nag daañu fi ñëw, buñ fi ñëwee dañuy jël meuble yi. Léegi après mu wax ko yaayam, yaayam boo ma wax ma ko, ma ne ko yónnee ma numéro femme bi waa banque bi. Bi waa banque bi defee noonu, fekk mën na une semaine woote yaatuñ ba tey ñu woote yaat. Sama soxna waan ma, ma ne ko nag léegi jox ma numéro femme bi. Bi ma ko joxee mu nuyoo moom ba pare, ma ne ko ah man day sama soxnaa ma woo temps yi la sax, nee na woon ngeen sama doom bi, sama benn jërbaat dafa leb xaalis ci yéen 800 000. Bi mu lebee 800 000 yi fay leen ba mu desee 200 000, mu fay leen ba mu des 600 000, fayatul nag. Léegi nag ngeen woote na ko gisatuñ ko. Léegi nag bi ngeen wootee ngeen une semaine déggu leen ko, ngeen woote yaat. Bi mu wootee tey après nag sama soxna bi ngeen woote yaat ca kër ga, sama doom bi ne léegi ne ngeen na ko dañuy ñëw jël meuble yi ak télé bi. Bi mu ko waxee sama mu ko waxee yaayam, yaayam woo ma wax ma ko, ma sax xaw ma leen. Wallaahi li asim barke Sëriñ Tuubaa, mosuma leen a gis, xaw ma leen, dégguma leen, yoruñu sama benn papier, signante wu ma ak ñoom. Jaaja moo ñu andi ci kër gi nag fii la dëkk, waxu na meuble yi ne moom télé bi ak kii bi. Bañ koy laaj numéro, mu ne sama numéro najaay laa fi xam, jox ñu numéro bi. Ma ne ko nag yéen tooñ ngeen ma, parce que yéen man xanaa booy garanti nit danaa joxe sama photocopie carte d'identité, ñu légaliser, ngeen signé, ma signé, wax leen ne bu fayut maay fay. Loolu lépp amu ci. Man xaw ma leen, musuma leen a gis, musu leen maa gis. Banque boobu bi mu koy leb après lu mat daaw bi may kii doon na ma ko wax, bi ma nee Sénégal mu ne ma am na banque bu ne Colobane, fa laa leb xaalis ba joxoon, jotoon na ma jox sax yéen seen numéro, waaye waxuma woon ne dafa joxe sama tur foofu wala mu ñëw na ba sama kër. Bi mu defee noonu joxe sama kër, dama na ma foofa laa leb. Ma ne ko ah man da banque yi duutuma ci leb, parce que man comme li may def moom damay doylu jàpp ci Yàlla, dañ lay sonal te boo jaayee ñu lay sàgg sab sàgg ak yooyu, man duma ko leb. Loola laax ma sax xam ci banque boobu tur woowu, te musuma faa dem sax. Même femme bi bi ma ko wootee, ma ne ko est-ce que yow da nga maa xam? Mu ne ma musuma laa gis. Waaw, musuma maa gis nag. Yow ngay da ngeen maa yàpp sax, ngay ñëw sama kër, ngeen bindi meuble yi, en plus bind télé bi, téléphoné sama doom bu ñu xam 15 ans la am, ngeen koy ménage yóbbu fitam ba muy woote. Loolu bu ngeen ko defee noonu, man de toute façon danaa jaar ci yoon. Meuble bu ngeen fi gis, télé yeeg lépp maa ko jënde France. Léegi jot naa femme bi, mu ne ma nag léegi affaire banque la, il faut nga lijjanti ko. Ma ne ko non non, loolu moom mënut a nekk. Bu fekkee ne yéen de kay ngeen lebal pare, man lebalu leen ma, ah ba mu dem ba kale wu ngeen ne man maay fay, xamu leen ma, xawma leen, ah lu ngeen fi laal dinaa leen yóbbu ci yoon.
Lee leen danaa la ko wax. Booy bi géree la de. Gis nga booy yi jóge ay Pire ak ay booy yi jóge Ngaabu, ni ñuy yeewoo. Non, ni ñuy yeewoo.
Tooñ du gàllaaj de.
Mais ku la tudd. Gis nga booy yi jóge kaw ga ni ñuy yeewoo. Imaginer ñëw dugg sa kër, ñëw sa saal.
Waaw.
Gars yi ñëw visite, bàyyi la ba nga tukki. Gars yi.
Xanaa xamoo Boubacar. Foo fekk donga daara day am xel. Moom kay li ñaan mooy xel ma Yàlla na koy xiir ci lu baax. Donga daara day am xel. Waaye nag bu làmboog caay-caay moom.
Du baax, du baax, du baax. Moo tax nga dajeeg donga daara bu réer, ngeen ko mu jege Pire, ngeen ko foo jege, mu mun la Ngaabu. Gis nga diggante bi ni mu soree. Ah, xam kooku du gaaw a feeñ.
Mais nag affaire bii nii.
Ñëw ne la sama sëriñ damay dóor nara te soo demee sëriñam def ko dara.
Sànq Bu koy wax sànq, paa bi na dem porter plainte.
Ndaa.
Waaw, na dem porter plainte.
Parce que aussi du banque yu mag yi de, institution financière de proximité yi la, mooy xeetu mutuelle yeeg yooyu. Mais du banque yu mag yi comme yi.
Waaw, mutuelle la.
Voilà, léegi.
Waaw, banque kay moom ne lay laaj kayit.
Benn, dañ lay laaj facture boo xam ne ci sa tur la nekk. Ñoom bañ ñëwee di évaluer meuble yi, waroon nañoo laaj waa ji meuble yi ba nga ko jëndee ban papier mooy justifié ne yaa ko moom. Paa bi nag bu dajalee kayit yu wane ne yu justifié ne moom moom meuble yi moo ko jënd.
Ba pare.
Bu porter plainte dañ koy delloo yëfam.
Waaw.
Non, waxuma sax delloo yëfam. Waaye paa bi tooñ nañ ko.
Ñaari yoon sax kay.
Tooñ nañ ko de.
Gone gi tooñ na ko, banque bi tooñ na ko.
Banque bi tooñ nañ ko ah.
Koo xam ni mosoo li banque ba mosu koo gis. Ah.
Soit xamul fu mu.
Xam naa ni jarbaat daal jar na baat, waaye daal.
Non, dafa am jarbaat yoo xam nag dañoo saay saay de. Toroxal seen di jaay rek lañ fi nekkee.
Non.
Bilaahi.
Ay genre maradien yooyu nga xam ne dañoo jóge kaw ga.
Waaw.
Seen xel a ñaw.
Non, bàyyil sama patron nag.
Ay genre Ndoye Bane yooyu jugee Pire. Seen xel a ñaw.
Waaw.
Ay Alassane Samba Diop yi jugee Kanel.
Gisoo.
Seen xel a ñaw.
Gisoo. Gisoo.
Boy, boo fi sëqatatee di nga génn studio bi ah.
Damaa tooy.
Waaw.
Na nga wut kepp ñëw nga wax sa jabar mu weer la ci ligne bi.
Seetlu ne su may sëqat damay dumóoyu.
Wuy ma.
Ne ko
Boo fi sëqatatee, comme na nga tooy, da ngay jënd paquetu kepp nga jox ko sa jabar mu weer la ci ligne bi.
Gan li.
Bu ci topp ligne bi ne sa kaw terrasse.
Bu ban moo ci topp?
Sëqatal doo génn. Bu ci topp.
Bàyyi bëgg ko ma dàq.
Bu ci topp.
Kii boobu su kii waa ji ko sonn la. Ma nga bitim réew.
Ndeysaan.
Papaam ak yaayam ñoo xëy suba rek. Ni ko dañ lay may Xujo Jóob mi wala Marème Mbay mi wala.
Eh mbay, jabar yombut te moo jël.
Waaw. Mu ni bëggul, papaam ak yaayam ni ko da nga koy takk par force.
Waaw.
Ndaw so tamit ñu ni ko dañ lay may Mouhamed Ndiaye mii, mu ni bëgguma.
Ñoom ñaar ñëpp bëgguñu.
Waaw. Ñun leen force da ngeen di sëy. Jël ndaw si takk ndaw si indi ci biir kër gi.
Ah waay Samba.
Ñuy sëy. Un jour waa ji nee na mu tëdd bu guddi, ndaw si wut leen set. Di ñëw ci moom rek am lu ko yee rek mu téye ko affaire bi entour, mu dem boole ko papa ji ak mère yi wax arrangé waat. Ndaw si ñu tëdd bu guddi, ndaw si ni ko man bugguma la, mun ko man tam bugguma la.
Ndaw kër gu neex.
Ndaw si nag di waa ji nee na da doon misère di misère ba misère ba mujj gi solution mooy takk ay bagaasam jël désert bi comme Libye.
Waaw.
Dem Libye def fa 2 ans, ñu tëj ko fa kaso tout. Fexe na
Jàppante wut ak ndaw si ba ndaw si yàq bagage yi.
Non, voilà, avant muy dem Libye xeex na ak ndaw si ba ndaw si jàpp ca waaye Yàlla ya xëcc si dit ga càng Mu tële.
Bàyyi.
May ma.
Déet, des na, bàyyi mu yeggale.
Ah.
Mu dem, mu daal di gàddaay dem Libi, lijjanti fa, toog fa 2 ans, ñu tëj fa kaso ak la fa yi rek, mu fexe ba dugg bitim Europe. Gis fa tubaab takk ko.
Waa jàng Europe.
Waaw, ni ko.
Mais la ndaw sa daggoon ca waa Yàlla
Ndaw sa daggoon nag wax na ko tubaab bi.
Ah.
Tubaab bi yóbbu ko ci hôpital ñu faj ko.
Defaral nañ ko.
Waaye nag nee na balaa ñëw Sénégal dañoo tas sëy ba tal ku ko rey.
May ma ci.
Déglul waa ji.
Bon, takkoon naa soxna nag bi ma koy takkal, xam nga ñun pël yi, fekk maa ngi Gabon, ma ñibbi si fekk ko kër ga, xaw ma ko xamum. Ñu nekk noonu, ma ne ko bëgguma ko, sam papa ne forcé la, sam yaay ne forcé la. Ñu nekk foofu ba ñu am benn doom. Benn bés ñuy tëdd ci guddi, mu ne ma man bëgguma la, man dafa am ki ma bëggoon, man dama yaakaaroon ne rek ndax yaa ngi Gabon, bon xam nga boo ñëwee. Nu ñu nekkee noonu, problème commencé di am. Bu benn bés maa ngi tëdd di nelaw, mu jël lamset bugg maa gaañ. Yàlla def ne fekke nelawuma temps yooyu, maa ngi koy soupçonné. Ma wax ko sam papa, sam papa yeddu ko, mu ne bàyyi na. Benn bés ñu jote, mu jàpp sama ngóor xëcc ko, ma am ci problème. Fekk boobaa bu mu ko defee ba keroog ma ñëw Europe fii, dama yëg sam bopp, xam nga yaa ni sama ngóor du jóg. Bon, bu loolu amee ma ñëw fii gisante benn femme tubaab suñ diggante ko, ma ne ko ah man du ma yëg sam bopp. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ah, ma ne ko daa am ku xëccoon sama ngóor. Ñu dem ci hôpital bi, ci benn clinique bu mag, ñu visité ma, laajte ma, ma wax leen. Après ñu defal ma benn opération, ñu ne ma bu mu ko xëccee benn sidit bi dafa taweeku, delloowul na yaan benn sidit bi moo déplacé, loolu moo ko. Bu mu demee tamit, man maa ngi woon Sénégal, mu dem seen kër nekk foofu ay 8 mois, nangul ñibbisi. Neuvième mois bi mu woo ma, ma dem, mu ne ma dem dama ëmb, maa ngi ci 2 mois. Ma ne ko loolu nan la nekkee? Mu ne ko ah damaa jël sama bopp jox ko ku ma neex. Xam nga instant bii nii nag, Ndoye Bane, ñu ngi reproché góor yu bari ci Ci mais xale jigéen ñi tamit lu ñuy def dafa xaw a yéeme. Man dund naa lu métti, man dund naa lu métti. Yàlla dafa jàpp ne def maa jàppale rek ma ñëw fii, sama dund changé tuuti. Loolu bu muy am maa ngi Sénégal, loolu bu muy am maa ngi Sénégal. Du question ma nekk feneen mu nekk feneen. Xam nga rek nga jotee nit ki rek mu dem seen dëkk, voilà, mu toog foofu boo am loolu. Boo nekkee foofu amoo dara, nga nekk xam nga benn situation bu métti. Et puis ñun suñu culture, ma doon torturer sama bopp psychologiquement, bu dem boo ay xalaat affaire de xaru, affaire yooyu, lu ne ma koy xalaat man kese, parce que bu ma jàkkaarloo ak sama papa du ma ci am lu ma neex, bu ma jàkkaarloo ak sama yaay du ma ci am lu ma neex. Xam nga ñoom ñëpp, xam nga te man kese maa xamoon li ma nekk di dund, man kese maa ko xamoon. Te mu may wax carrément ku mu sekkal mu wax ma. Waaw, su ma commencé di réagir ñu naan dama bari problème. Ci noonu laa nekkee ba Yàlla, bon, bu Yàlla dogal ma jóge Tamba ñëw Bamako, ma jóge Bamako ñëw Burkina, Burkina après Niamey, Niamey Agadez, ma jóge Agadez ñëw Gatroun, baaxe astafurlah, baaxe Gatroun, Gatroun Mourzouk, Mourzouk ma dem fu ñuy naan Tisawa. Def naa 2 ans Libye, def naa 2 at Libye à 8 mois de prison. Armée ñii ay bandi kese ñu leen di woowee ci arab asma boy, ay bandi ñoo ma tëj, ñu laajte ma xaalis fan bu ne ñu dóor ma, parce que man su ma photo sama yaram woon la ay cicatrices yu bari ñoo ci nekk. Xam nga après ñu jël gaal, ay 130 personnes la ñu woon, ñu ñëw ba ci géej bi, gaal bi këpp. Gaal bi bu mu këppee, lundi lañ jógee Libye, gaal bi bu mu këppee ñu nekk ci géej bi 4 jours. Survécu, on était 26 survécu. 26 yooyu yaakaar naa benn nit kese moo nekkul Sénégal. Ñi dee ci gaal boobu kenn xamul ñu toll. 108 yooyu xaw ma 109 ñi des ci géej bi. Dafa am li nga xam ne on peut pas. Man damay dégg ni ci YouTube bi ñuy accuser góor yi, mais tamit jigéen ñi tamit. Bon, te man tout ça là ñi ma terroriser mooy samay parents. Waaw, mais après comme li ngay laajte ni man naa ndaw si dañoo mujjee tàggoo, c'est fini. Bon, instant bi ni paa yi ñoo ci jàpp ab mère bi di naan mënul nekk, mais man bon, je préfère rester ici jusqu'à la fin de ma mort où ils vont la libérer, quelqu'un va la marier ou bien je rentrerai pas. C'est ça que je préfère. Merci.
Ah, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Je préfère rester ici jusqu'à la fin de ma mort.
Oui.
Mi ngeeg nattu de.
Kii kay ay xalaas la boole.
Ma ne ko mi ngeeg nattu de, xaw ma li ko dal nu mu koy lijjante, waaye mi ngeeg nattu de.
Non, dégg nga li mu wax. Moom bàyyi na ndaw si. Mais ndaw si ma nga ca kër ga di ko xaar.
Waaw, mais ndaw si daa war a ñibbi.
Waaw, mais ndaw ab village yooyu.
Waaw, mais même ndaw si daa war a ñibbi.
Ah mais non, ndaw si xanaa amuti mbokk sax.
Ah mais.
Mais sëy bi la ñu war a tas.
Do déjà ndax amuti mbokk. Benn mooy sa doom ku mu bëggul bu ko ko may. Ñaar mooy sa doom fu mu nekk ba jëkkëram wala moom mu taxaw ne bëgguma, mais bu ko fa bàyyi.
Parents yi la de.
Ah mais non.
Parents yi daal yooyu.
Léegi na waa léegi moom mu nangu ko, mi ngi nii ay bagages am naroon cee des.
Waaw, tubaab baa ko xeetile.
Nee na fii ndaw si tëdd na ba guddi mu jël lañ set ba ko kii.
Yooyu yëpp ay problème.
Ndaw si am na beneen doom bu mu jurul, bu waaju jurul ci biir sëy bi.
Pardon?
Ndaw si am na fa benn doom bu waaju jurul. Te booba waaju tukkiigul.
Ndaw si am na fa benn doom bu waa ji jur.
Waaju jurul.
Ku ko jur waa koñ bi.
Waaw.
Ak ku ko jur.
Gaa yi ko jur. Gaa yi xam nga loolu dafa metti.
Boubacar ne ko
Mais loolu nag parents yi la. Te loolu dafa bari ci région yi, bari ci village yi. Nañ ba et puis li ma gën a metti mooy xale bu jigéenu 15 ans, 13 ans di jàng école, moo xam français lay jàng, moo xam alxuraan, ngeen ko coppet may ko ko moromum maamam wala nga may ko moromum baayam, yàq avenir am, yàqum njàngam, du xam dara ci àdduna. Mariage précoce googu lu ñu war a jóg la. Te man fan yi dig ma ci dégg en bopp.
Déet waay.
Dig ma ci dégg de. Voilà, nañ bàyyi xale yi ñu jàng.
Mais def ci ndànk rek.
Ah, ñii dee nañ ci géej gi, ñii dee nañ ci désert bi, amatuñuy gone, gone yaa ngi góorgóorlu jàng, nañ leen bàyyi ñu jàng.
Jërëjëf.
Ah.
Wax nga lépp, lépp dëgg la.
Alors.
Merci ma ban, mais bul mer. Waxal naa.
Non, pas bu ci yor jabari 13 ans wala 15 ans dañ la war a jàpp. Jàpp papaam bu ko mayee, yaayam bu ko mayee, njëkkee la, goro ya, ñëpp la ñu war a jàpp. Suñ ci jàppoon ñu baree baree bari léegi affaire bi arrêté, loolu baaxul.
C'est que jëkkër a yombul moo tax monde bi wëlbatiku léegi gone yi ñooy dugg ci paay.
Waaye nag leen
Pardon.
Ah du yaan nañ dem, nañ dem.
Nañ dem.
Dama ne ma waaye nag tere mariage précoce ba pare daa di nangu les précoce, maanaam Xam góor précoce.
Sawaay lépp daal.
Booy yi nag, booy yi 15 ans yi kenn mun leen a miimal dara.
Yow ci journal bi, ci fait divers bi nga jeexal revue de presse, loo wax?
Mooy li xew Koutal.
Lu xew Koutal?
Lu doy waar.
Lan la?
Police bu Koutal, gendarmerie ba.
Waaw.
Bu Kaolack.
Waaw.
Ñoo def benn patrouille ba yem ci benn oto boo xam ne dañoo toog rek gis oto bi di yëngatu. Ñu ñëw dóor ci torche bi, gis fa benn waay boo xam ne professeur la. Lycée Malick Sy bu Thiès. Président jury la ci examen baccalauréat yi. Mu nekk fa moog benn xale bu jigéen boo xam ne moom it candidate la. Ci bac bi. Ñu nekk di sim seen maringa.
Mais Mais loolu
avant bac bi.
démb démb nga naan ma lan 11 du 11 au 12.
Oui ma. Bac bi. Bac bi. Bac bi. Ciao.
Meewu l'écran di firnde mbëggeel bi gën a leer. Meewu l'écran bi ñëpp mën a bokk.